Grand sëriñ.
Waaw.
Waaw, moom de bett na nit ñi. Waaw, comme ni ko benn journal waxee rek. Nit ku amoon solo la ci xale yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu làmb.
Ci làmb ji, waaw.
Nañ tey ji bu fekkonte ne làmb ji ab gouvernement la, kon moom mooy doon ministre de l'emploi.
Tout à fait.
Waaw, parce que bëri na ci ay xale yoo xam ne tey jii ci loxoom la ñuy jaar. Moom moo leen créé, moom moo leen formé. Ba Yàlla def tey jii ñu doon ay ponkal ci làmb ji. Kon kooku tey jii bu fekkente ne dem na, yaakaar naa ne làmb moo ñàkk. Waaye aussi Pikine ñàkk nañu.
Waaye Pikine, waaye.
Parce que aussi dafa doon jouer rôle bu am solo ci diwaanu Pikine, parce que maa ngi seetaan benn reportage, ay dëkkandoom di def ci moom seede, di wax lu baax li nga xam ne loolu defal ay dëkkandoom, te loolu dafa doon loo xam ne lu am solo la Ci social.
Ci social.
Kon ñàkk na Pikine, ñàkk nañu, waaye ci Sénégal ñàkk nañu. Comme ni nga ko waxee rek, du mu ci yokk lenn, mooy que ñaanal ko rek Yàlla woy fa suuf si koom.
Amiin, amiin waay.
Te xaaree ko ci aljanna yi gën a koy te moo di aljanna yi firdawsi.
Amiin Seydina, suñu borom nangul ñu ñaan yooyu le.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bokk na ci yeneen xibaar jëm ci actualité bi, marché Ocass ba ca Touba tàkkatina nekki guddik samedi jàpp dimanche, doon lu doy waar lool, ëpp 100 cantine ànd ak safara sa, lim bu takku ci ay millions jaaykat ya ñàkk ko ci googule marché. Joytu gi nag benn la, melokaanu marché Ocass ba ne ca Touba, noo jàngate na mu lakkate bi la yoon?
Waaw, je pense bien que ci wàllu taarix, yaakaar naa ne bi mooy ñetti yoon muy lakk.
Ñetteelu yoon, waaw.
Mooy ñetteelu yoon muy lakk. Mu nekk nag loo xam ne nii lu metti la. Parce que xam nga Abdoulaye, bu fekkente ne dégg nga marché lakk na rek, da ngay xalaat ña fa nekk ci ay commerçant, di ay borom kër, di ay nit ñoo xam ne ay góorgóorlu lañu. Yàlla def ñu taaba taaba ba Yàlla may leen aussi, wax dëgg Yàlla, ñu may leen teraanga, ñu ubbi ay magasin, wala sax ñu am seen i tabal. Ñu xëy benn bis marché bi jékki-jékki lakk nii comme ça.
Waaw.
Kon mënees nañu wax ne ñooñu dañuy retrouver wat à zéro.
À zéro.
Wala sax am na si ñoo xam ne sax bu fekkente ne amuñu leen puus ba mooy ci mbedd bi la ñuy nekk ci taxawaalu. Mu nekk nag loo xam ne nii lu metti la, Abdoulaye. Moo tax des fois aussi il faut que aussi état bi di sensibiliser les commerçants à ce que vraiment am na yenn valeurs yi boo xasee ba am, il faut ngay dem assurance di assurer say bagages.
Am na ci solo.
Am na ci solo. Ëllëg dafa am solo. Parce que gis nga assurance, même bu fekkente ne Sénégal sax xaw naa yéex pour décaisser, mais au moins jàppal ne boo assurer sa bagage, bu fekkente ne musiba am na, bés dina ñëw, ñàkkul ne daañu la mën a rembourser li nga xam ne nii moom nga Moom daañu la mën a sàmmal, di nga mën a ñàkk, di nga mën a récupérer li nga am mooy la am.
sàmmal.
Léegi nag ne il faut que ñu dellu si waat wax ci problème bi nga xam moo am ci marché yi.
Waaw.
Parce que c'est pas la première fois marché di fi lakk. Marché Ocass, wax nga ko sànq, lakk na ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Mais lakk dem moom dafa jéggi dayoo. Parce que bu ñu demee bañ ne xaw ma ñaata cantine moom moo ci lakk.
Cent et quelques.
100 et quelques cantines. Kooku dafa nekk loo xam ne nii du lu ndaw. Mais bu ñu fàttalikoo, Sénégal mooy réew moo xam ne nii bu fekkente ne ci wàllu xayma ci 5 at yi ñu weesu, yaakaar naa dégg naa xaw ma kat ban ministre ma ko doon wax ne nemmeeku nañ ne ci Sénégal ba Sénégal daj nemmeeku nañ 70 marché yoo xam ne lakk na fi.
Lakk nañu, waaw.
Te lakk gi en général li koy waral bokk na ci wàllu court-circuit.
Tout à fait, courant bi.
Loolu dafa bokk ci li ko indi. Leneen aussi li koy indi aussi bokk na ci li nga xam ne mooy prolifération cantine yi.
Xataayu marché bi.
Te deuxièmement aussi, installation anarchique fil yi dafa bokk aussi ci li nga xam ni mën naa créer li nga xam moo di ay lakk ak yeneen yu ni mel.
Marché yi newatuñ ci kaaraange.
Xam nga boo xoolee en 2018 ba marché Petersen lakkee, lim bu takku ci ay cantine soppali ko fa doon dóom. Ki nekkoon ministre de l'intérieur jamono ji di Aly Ngouille Ndiaye, yaa ngi fàttaliku defoon na ci benn déclaration, wax ne bien que ñoom am nañ ci benn part de responsabilité, waaye responsabilité bi ci ëpp ñoom commerçant yi lañu. Ba ñu annoncé woon sax benn conseil interministériel. Ci conseil interministériel boo xoolee ba xool, jël nañ ci ay décision, Abdoulaye, yaa fa yaa ngi koy fàttaliku.
Yu takku sax.
Décision yu takku.
Te ba léegi.
Moo tax ñu dañu am état boo xam ne nii chaque jour bu musiba amee rek dañuy woote ay conseil interministériel, jël ay décision. Bi ci mujj mooy bi am ci accident yi passé. Mais décision yi ñuy fay jël, waxtu wi ñu koy jël rek ci lañ koy exécuter, mais bu ñu demee weer ak genn wàll ñu fàtte ko teg ci suuf.
Mais marché boobu nga wax fale ca ci Ndakaaru, yàggul dara jaaykat ya fa newoon Petersen ñu ngi doon amal teende falu ñaxtu ngir fàttaliwaat nguur gi lam fa diggee woon, te amul lenn lu fa tegeegum.
C'est-à-dire mooy li may faral di wax suñu état yi.
Surtout ça.
C'est-à-dire que des fois dañuy jékki-jékki daje jël ay décisions, mais décisions yi daanaka bu ñu xasee ba jël daanaka duñ ko exécuter.
Du am toppatoo, waaw.
Comme ni nga ko waxee, effectivement ci décisions yi bokk na ci ñu ndàmp ñooñu nga xam ne ay commerçant la ñu di ay marchands ambulants. Waaye deuxième aussi jëloon nañu ay décisions mooy que marché Sénégal yëpp ñu fexe ba installé fa ay bouches d'incendie. Waxoon nañ ko fa.
Te loolee amagul.
Ba bi amoon na sax benn budget bu toll ci 300 millions boo xam ne ñu dégagé woon pour que marché yëpp ñu def fa ay bouches d'incendie. Est-ce que tey ji demal ci marché yi ndax di nga fa fekk ay bouches d'incendie? Amul. Leneen aussi teg dañu jël décision wax ne léegi maintenant marché yi yëpp lañ koy moderniser.
Marché Sénégal yi lépp la ñu war a moderniser, ci conseil interministériel boobu la ñu jëloon décision bi. Mais tey jii nañ waxante dëgg, 2018 xaw ma 2019 ak li nga at la. Est-ce que gis nga fi benn marché boo xam ne dañ ko moderniser?
Non, mu ngi
Te Abdoulaye, fileeg suñu marché yi mu ngi bindoo ni mu bindoo,
Lakk du fi jóg.
Lakk du fi jóg. Dama lay jox exemple rek, demal fu ci mel ni Kër Massar gi ma xam. Marché ay Numadi bu Kër Massar.
Na mu meloon bu léegi ma nga
Mais foofu ma ne la, gis nga marché boobu tey ji, Yàlla tere bu fekkonte ne lakkoon na, waxuma la sax marché bi, waaye alentour quartier bi yëpp ay lakk. Maara d'Italie, ndax installation bu jéggi dayo bi nga xam te la fa nekk ci ay méréb, kenn jéemu ci lu doy ni tar fatal ay ni. Nga dem marché Zinc, loolu moo fa am. Nga dem marché Petersen gi, loolu moo fa am. Nga dem marché Ocass, loolu moo fa am. C'est-à-dire que Sénégal ñi ñoo am ay marché yoo xam ni maara d'Italie, ci état bi dafa jëloon décision wax ne désormais marché dañu koy moderniser. Décision boobu nga xam ne jël nañu ko ci biir conseil interministériel, lan moo tax jëfe wuñu ko? C'est-à-dire que ñun dañu am état boo xam ne nii dañuy bàyyi bu mu ñu ne këtt ni joon ñuy topp di dóor ci wàccit ba. Xam nga mbir lakk, ministre de l'intérieur mobilisé wu.
Démb ma nga woon Touba.
Dem fa sol say masque di masque di xool, mais amul sens quoi. Li am sens moom mooy que yow xam nga problème bi nu mu amee, parce que c'est pas la première fois.
Tout à fait.
Marché Pàcc Lambaay lakk na fi trois fois. Marché Ocass lakk na fi presque plus de trois fois.
Marché bale ca
Salle de vente lakk na fi, marché Kaso lakk na fi, marché Diourbel lakk na fi.
Kaolack.
Marché Kaolack lakk na fi ay yoon yoon. Ngeen daje def ay conseil interministériel wax na ni kat vraiment dañuy moderniser marché yi, mais lan moo tax tey jii mënuñu fexe ba moderniser marché yi? Et puis deuxièmement aussi, il faut que aussi ñu jël benn part de responsabilité ci collectivité locale yi.
Waaw, ñi jiite gox yi.
Gis nga surpeuplement yi am ci biir marché yëpp, daanaka maire yi ñoom ñoo koy def.
Xanaa juuti ba tax.
C'est ça.
Koppar ga cay
Ablaye, est-ce que xam nga ne Sénégal léegi amatuñ trottoir?
Waaw.
Dakar.
Piéton yi am nañ jafe-jafe, amatoo fooy dox.
Amatul trottoir. Amatul trottoir. Tey jii boo demee ci marché yi, magasin ya fa ne jaayatuñu. Ña fa nekk ñëpp daanaka ñu ngi ci biti. Comme mënut ca jot ndax lan? Xam nga lan moo tax?
Organisation.
Dañu ne marchand ambulant yi nekkuñ ci yoon.
Waaw.
Mais dama ne nekk nañ ci yoon parce que municipalité bi moom moo leen yoonal. Parce que nit ki bu fekkente ne nekkul ci yoon, boo ko fekkee ak taabalam nga di ko lay juuti, c'est parce que yaa ngi koy régulariser.
Waaw.
Fii képp koo xam ni ab marchand ambulant wala képp koo xam ne nga ko gis nga ab taabalam di laal di jaay, chaque ngoon wala chaque suba mairie bi dana fa laaj ko juuti, kooku régulariser nga ko. Kon ñoom état, ñoom municipalité am nañ ci benn part de responsabilité. Abdoulaye, pour tënk rek, gis nga li ma la mën a xamal mooy gis nga marché yi fii léegi mu ngi bindoo ni mu bindoo, mënuñu muus sa ko wane ba marché yi duñu denc di lakk.
Non, saafara saafara
Leneen des nag mooy commerçant yi aussi di leen ñu gën a farlu.
Waaw, farlu gën a organiser
Gis nga mënoo jël ay millions di ko def ci barab, alors que million boobu li nga xam ne fa la sa teraanga nekk doo ko saytu.
Waaw.
Parce que même bu la sax sa gouvernement bi utul extincteur, xaw ma nu ñu ko waxatee, loolu nga xam ne bu lakkee yow sax mën ngaa jël nga fayal ko sa bopp. Yow lan moo la ko tere jëndal sa bopp?
Waaw, fagaru.
Lan moo la tere yow nga ut benn extincteur lu ñu ko waxee, nga def ko sa magasin, nga xam ne ni waxtu wu lakk amee yow nga profité daal si daal fayal sa bopp.
Way.
Mais am na ci ay commerçant yoo xam ne nay gi ñu nay maara day taale, dañoo nay ba nay ci seen bopp. Nga baal ma ci, nga baal ma ci kàddu gi.
Yéeme na.
Ah, naka ngay yore ab magasin boo xam ne mu ngi jël ay millions, Extincteur nga xam ne jarul sax presque xaw ma 10 000 wala 15 000 francs, doo ko jël nga def ko sa place.
Ay millions millions. Installation courant ba
Deuxièmement aussi, courant bi, est-ce que doo ko gën a xool noo ko gën a méngalee ak jamono? Parce que lii ay millions lay jural, waaye da ngay seetaan rek ba mbir yi jékki-jékki lakk, nga toog ci mbedd mi di yuuxu wàllu yi.
Garaaw. Ma ngoog.
Alors que c'est pas, amul sens.
Acca, ñu ngi xool ndax saafara dina am ci li ni mel.
Amul sens. Deuxièmement aussi, Ablaye, nañuy Nañuy jàpp si Yàlla di génne asaka.
Waaw, am na ci solo de.
Nañuy génne asaka.
Moom mooy fànq lu bëree bëri.
Nañuy génne asaka. Ablaye, gis nga Yàlla dafa wax de, Yàlla li mu wax dafa leer de.
Kañ ci lu
Képp ku am dërëm boo xam dafa fekkante, da nga cee war a génne asaka.
Allah akbar.
Asaka googu boo ko génne wul rek dana génne ci neen.
Waaw, mu Waaw.
Du ma ne nag moo war a lakk gi. Mais nañuy génne asaka.
Yaa ngi leen ci bàyyi loo xel.
Waaw, nañuy génne asaka, am na ci solo.
Am na ci solo.
Waaw.
Seydina Omar Ba, laata Laata waxtu wi duñu xoj, xam na TER bi Sénégal di tiitaro bokk na ci TER googe am na lu ci bees.
Nañuy génne asaka.
Figaro ab yéene kaay la gu déggal ne TER bi Sénégal moomu ko, France ko moom, jaare ko ci entreprise bi di SNCF, di ab société française goo xamante ne daanaka moo taxawal te TER bi, financé yi tamit TER bi Sénégal daanaka moom lay bakko. Yéene kaay bi Figaro ne wax bee bari, waaye nag Sénégal moomu ko. Sénégal la mu moom mooy ñëw leen yéeg te dem.
Waaw. Kon de yomb na ñu léegi te dem.
De yëg naa ci dem.
Mais loolu sax garaaw la, ndax lu ma ci jaaxal mooy nee na ñoom dafa am benn montant bu ñuy xaar ci at mi.
Waaw.
Maanaam bu fekkente ne ñoom atteindre nuñ ko, état bi moom moo leen koy remboursé.
Waaw, ci lu wér.
Ci lu wér.
Ci lu wér.
Maanaam SNHLM ñoo indi seen raay, ñoo indi seen i saxaar, ñoo gère exploitation bi.
Waay.
Xaalis bu ñëw ñoo koy dugal seen i poche. Mais bu fekkente ne pertement am na, état bu Sénégal moom mooy jël xaalis daal di remboursé.
Puis doon xaar 100 000 passagers. Te loolu ba léegi jàppandegul.
Li ma si jaaxal mooy Abdou Karim Fofana sortie bi mu def.
Waaw, ak Abdou Ndéné Sall aussi ñoom ñaar.
Dégg naa ñu weddi. Mais man li ma ci jaaxal mooy que in firo nga ne du ma dëm. Parce que Figaro bu muy bind article bi jagleelu ko Sénégal. État bu France lañ ko jagleel.
Bu France, waaw.
Léegi ñëpp lan moo tax ñuy tëb di dal? Ndem ñii wax nañ, ñii wax nañ, du ma ci bëgg a dugg parce que foofu dañ naan nga am foofee, mais l'essentiel li am solo mooy dafa am benn kaddu boo xam ne nii moom Abdou Karim Sall da koo fésal. Nee na un service public, l'objectif n'est pas la rentabilité.
Abdou Karim Fofana. Tout à fait.
C'est grave.
Waaw, maanaam xaaruñu ci njureef.
Pour ñu am ay bénéfice.
Waaw, bénéfice.
Kon ñun daal am nañ suñu service public daal dañuy jël xaalis boo xam dañ koy jël di ko pasar pasare comme ça. Loolu xel mën na koy nangu.
Bu ñu perte garaawul.
Bu ñu pertee garaawul, maanaam daal ñun dañuy jël suñu xaalis di ko jox ay nit ñu koy pasar pasare nu mu leen neexee. Mais bu ñu pertee garaawul, loolu dafa grave li mu wax nii. Lii rek waroon noo tax gaa yi dal ci seen kaw.
Yéeme na de, yéeme na de.
Mais l'essentiel ak lu ci mënti am mooy li may faral di wax rek, gis nga ñun dañoo yore état yoo xam ne ni maara deytal ab lay te ndem dossier bi bugguma cee xuus de trop, xamul tax? Parce que ñii dañoo wax, ñuy tontu.
Ñi tontu.
Am na fooy xuusee dañ ne da ngaa far.
Tout à fait.
Mais l'essentiel ak lu ciy mënti am, nañ xam ne Sénégal yi ñu ngi ubbi seen gët di xool. Ak lu ciy mënti am, nañ jàpp ne bu fekkente ne ñoom état bu Sénégal li leen Figaro wax ñoom ñoo ko def, nañ jàpp ne li ñu wax teguñu ko fenn.
Mango.
Te li nga xam ne Abdou Karim Fofana wax na ko si tegu ko fenn. Ab service public, même bu fekkente ne c'est deful pour am ay rentabilité, mais deful aussi pour mu yàq xaalis.
Mango.
Te li nga xam ne Figaro wax na ko te ñu yër ko, bu ñu xoolee ba xool mais yàqum xaalis la.
Mango. Seydina, xam naa waxtu wi xoj nañu.
Ay directeurs généraux yoo xam ne amuñu benn expérience nga leen di fay chaque fin du mois 50 millions.
Waaw.
Kii di jóge Mauritanie di xëy si Sénégal, ka ca des nga yóbbu ko Radisson mu dëkk fa.
Waaw, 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 ndeysaan. Sénégal, waaw.
Chaque fin du mois nga génn 50 millions de francs CFA jox ko ko. Ba noppi jël 1000 milliards gëm na ñun ñu Sénégal yi ñoo ko moom. Ndekete yow moomoo ko, waa France ñoom ñoo ko moom. Yooyu yëpp ay information la yoo xam ne nii dafa doy waar.
Jërëjëf Seydina, xam naa sas wi mooy fexe ba Sénégal la muy sampati askan wi mun cee gis seen bopp ci lu bari lool. Ndax bari na loo xamante day samp te day ëlëm loolu askan wi duñu xam fondement bak la koy sookee mu jëntel gi. Saay bu werante amee ñu bari dañuy réer, fekk sax ci ndorteel am na nu mu daan demee coow du ca jib li xew ci teer bi, xaw ma nag fu muy teeri ji, waaye nag ñu ngi koy toppandi.
Te du te du teere fee da mais waa xam fi ñuy jeexale rek mooy li ñuy fàttali gars yi rek mooy rapport Cour des comptes bi.
Du teeri fenn. Seydina, ma bàyyi la nga tàggoo, xam naa waxtu wi. Waaw.
Waaye bu ñu ko fàtte.
Waaw, jaaroon na fi de.
Non, non, nañ koy fàttali rek, dañ koy fàttali rapport.
Mbirum Covid ba.
Ah, comme ni gars yi doon wax xaw ma suul gaz du ko tere fay.
Waaw, waaw, waa ji suñu naataango Ahmed Aïdara, honorable député.
Ahmed, waaw bàyyi, waaw, Cour des comptes aussi. Suul ko du ko tere feeñ, ah suul rapport Cour des comptes.
Du ko tere feeñ. Waaw.
Bu ko gars yi fàtte ah.
Ñu koy bamtu.
Waaw, nañ koy bamtu. Nay génn, nañ ko leeral.
Am na ci solo.
Waaw, nañ ko leeral.
Jërëjëf.
Parce que suñu alal la. Te ci Covid 19 la.
Waaw.
Ay nit jël ko daal di koy àkki moom lekk ko. Ci jamono ji nga xam dañ ñoo jël daal ñuy tëj. Kon rapport boobu bu rapport bu dee sax peut-être mën nañ ko bàyyi, mais rapport bi moom nañ ko leeral rek. Waaw, bii moom te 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 chaque jour nag naa la ko fàttali rapport bi chaque jour.
Mangook jombul dina leer ci leeru jamono. Ma bàyyi la nga tàggoo. Am na ci solo. Am na ci solo. Rapport yi. Seydina Omar Ba, borom rapport Cour des comptes. Jërëjëf.
Di la sant, di la gërëm, di sant bi di gërëm baax a baax Adama Ndiaye mi fare woon ci xarale gi jël kàddu gi delluwaat ko bisu Thiam daaw su ko def mu ñun di des émission biir Douceur Matinale.